Nga sa suuf, ñoo ngay bëre. Ñoo ngay bëre ñoom ñaar.
Eh, jël jëlal ma lii ma jëlal ma lii ma Balla
Laa ilaaha illallah. Waaye Anaconda daan na Mame Balla. Anaconda daan na Mame Balla. Anaconda daan na Mame Balla. Waaye Serigne Cissé borom tawfeex banaa la. Serigne Cissé borom tawfeex bàyyi naa la. Serigne Cissé doo nit. Laa ilaaha illallah. Mame Balla waaye Anaconda daan na la waay. Jël ba gaaw na, rëy na.
Fatma.
Ça va Ahmed, ñu ngi lay nuyu.
Baa yaa ngi si jàmm.
Ba yaa ngi am jàmm bu baax.
Maa lay nuyu bu baax.
Ça va, tey ban satisfaction nga am ci combat bi?
Waa di maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu askanu làmb, di nuyu promoteur bi Fallou Ndiaye, sama xarit, sama doomu nday. Bis bii mu ma tuddee, mu nekk bis bu rëy, mu nekk fête de la jeunesse. Yàlla indi ñu si, mu nekkoon drapeau Dame Junior ak Ama bu Yaraax. May félicité bu baax Dame Junior, may wax Ama bu Yaraax démérité woo, gën a jugaat rek defarwaat. May félicité vainqueur combat bii nii, yal na ko Yàlla suturaal ba mu amaat yeneen combat. Tey moom waa Yaraax kontaan nen, kontaan nen trop, ndax Fallou Ndiaye daf ñu sagal, sagal waa Yaraax.
Ndeysaan.
Moo tax tey dañoo def mobilisation ñëw, ma woo sama xarit, woo sama am di jàmm, woo écurie Yaraax yëpp at waa Dalifort 100% bi, ñëpp ñëw wuyu si ma. Fatma, aw ma lu dul satisfaction a remercier leen bu baax a baax a baax.
Ah. Ndeysaan, tey am nga satisfaction. Tey ñu gis ñu tuddee la ko ñaari drapeau ñu tuddee la ko.
Lii musu fi am, ñu tuddee nit ñaari drapeau ak bis bu toll nii. Maa lay félicité bu baax maa Balla, di la félicité, di la félicité, di la encouragé bu baax, di la wax ni drapeau bii na jël muy drapeau Ahmed Dramé bi, yàlla la jik, yàlla na amaat yeneen combat, Yàlla may la si ndam incha allah.
Ndeysaan, tey Ama bu Yaraax mu doon bëre tamit sa drapeau, mu nekk champion, mais li ñuy wax ak làmb fii la toll, da ngay daan, da ngay tey ban message ngay jox waa Yaraax?
Dëgg la, Ama moom mën naa ne sama rakk la, sama lépp la, ñoo bokk lépp, ñoo préparé ndoo combat bi ensemble, mais Yàlla mooy dogal. Ñu koy ñaanal rek mu gën a taxawaat, defaruwaat, xam ne lii du dara, xale la, mën na jugaat te Yàlla dina ko dimbali ba mu am ndam incha allah. Mais tey moom mën naa ne wax ni que tey Yaraax ñëpp kontaan nañ si bis bi, bis bii nañu sagal.
Macha Allah, macha Allah, ñu bàyyi ko bu dem def remise du drapeau. Maas, ñu bàyyi ko te nga ñëw. Mor Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay nuyu Fatma, di la félicité, di félicité borom bis bi di Fallou Ndiaye, ndax macha Allah bis bi neex na trop. Waaye li mu indi mooy ETDR Touba Darou Rahman.
Ça va si loo nekk?
Fatma, Kandji production nekk ci làmb ji, ku ne xam na ko digganteem ak Fallou Ndiaye.
Ah,
Yàlla dogal Fallou du tëgg làmb ji, ñoom ñaar Fallou ni ko laaju ma sponsor, damay takk say banderole, boo ma joxee damay takk, boo ma joxut damay takk. Loolu mooy wane ni Fallou Ndiaye ak Kandji danoo yàgg. Fallou Ndiaye nag ñoo ngi koy félicité, ndax Touba établissement Touba Darou Rahman lamb la fi nekkal. Ndaw la loo xam ne daan tëgg lamb, nekk ci lamb ba Yàlla dogal mu génn ci lamb, ni déedéet génn ma ci lamb, damaa des ci biir lamb, damay dimbali samay morom, di jàppale samay morom, di ànd ak ñoom di liggéey, muy ETDR Touba Darou Rahman.
Ndeysaan,
Ñoo ngi félicité Fallou Ndiaye encore une fois, di ko wax ni ko dégg naa mu def benn déclaration ci télé bi ni day bàyyi lamb, mais ñun ànduñu ci, ndax Fallou promoteur la boo xam ni waa lamb dañ ko soxla, du dëgg.
waaw, dëgg la,
Kon yaakaar naa déclaration boobu mu def, bu yeboo mu jëm ko delloo ginnaaw, ci xam ne waa lamb dañoo soxla Fallou Ndiaye, ndax wax dëgg Yàlla Fallou promoteur la boo xam ne bu tëggee mu neex, bu xam na mbëri, xam na mën na organiser, macha Allah, yal na ko Yàlla gën a lëfal cat, gën koo fulal li muy def ci daraja Seydina Mohamed.
macha Allah,
Mais li ma la mën a wax daal mooy Kandji production mi ngi ci lamb di def ay tabax yu mucc ayib, di réhabilité, di def boo la nga xam ci koy ETDR Touba Darou Rahman nga amoon bâtiment boo xam ni dañ naan bâtiment bi kenn soxlaatu ko.
macha Allah, ndeysaan, borom ATDR,
ETDR bu ñëwee bu ko defaree ba bàyyi nit ñi dañ koy seetaan. Kooku mooy Kandji production, moo baax ci tëli yi, moo baax ci kër yi yàqu yi, moo baax ci kër goo xam ni dafa dem ba kenn bëggatu ko.
macha Allah, macha Allah,
Kandji production mooy nga établissement Touba Darou Rahman. Ñoo ngi koy ñaanal mu jëm ca kanam, état bi gën koo gestu, gën koo teg bët, xam ne ndaw la te day liggéey te ndaw yi la fi nekkal.
macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf Fatma.
Ndeysaan, Mame Balla mi ngi noonu. Maas ne leen ñu ko grand combat bi. Ndeysaan, ma da noo toogal, noo toogal Mame Balla, mbër mu mag nga, mbër mu mag nga toogal daam kay noo toogal indi leen.
Daam, mais daam toogal, daam toogal, daamee, mais daam toogal. Xaaral ñu waxtaan ak daam ba pare.
Waaw, xool leen, xool leen, daa def quatre appuis.
Ñu ngi la koy indi, xaaral ñu ngi la koy indi. Ana beneen micro bi, beneen micro. Indi leen combat Mame Balla. Neel ñu indi combat Mame Balla ak da combat Dame. Mame Balla xaaral ñu ngi koy indi, xaaral.
Aca Fatma.
Mais Mbada kay nii. Kay nii, ñëwal nii, ñëwal nii.
Am na dara ma xam naa ne Ama nga faraloon sax, mais garaawul.
Kay nii.
Moto rek lañ bëgg, dégg nga?
Kay daam, kay fii, daam kay fii. Daam ñëwal nii, toogal. Amet waaw. Aja. Indi leen combat Mame Balla, xaaral yow la ñuy indi, ñëw leen. Waa léegi.
Mais xam na lu ko yoon may, mais xam na lu ko yoon may.
Léegi le temps que xaaral ñu ngi indi combat Mame Balla.
Waaw, aca dalal dam.
Léegi le temps que dañuy bàyyi daam mu nuyoo Modou Moda.
Waaw.
Waaw, mën la Fatma Dia. Booy yii nii dañoo bëri wax. Lu nekk la ma wax, da ngay gens, da ngay tox, da ngay suus. Loolu du làmb. Làmb ñëwal sa fit nga bëre. Man loolu laay bëre.
Ah.
Man nag maa ngi wax waa Géejawaay yëpp, waa Géejawaay yëpp lay àndal.
Waaw. Ah.
Dam ñëw leen rek. Ñun waa Géejawaay aw ma seen fay.
Ah.
Xale yi di sonn si man.
Ah.
Fatma Dia ñoo tax may reyante.
Mais tey bëre bi da ngay bëre koo xamante ne ñëpp moom lañ jox favori.
Ku jox favori man ak Ama ma. Ñi ma xamul ñooy jox favori Ama. Man ku ma xam doo jox favori Ama.
Dëgg la.
Du man ak ñii, man Liss Ndiago laa départandoo ak Ada Fass. Du ma seetaan benn bëre da di ma romb fii.
Aha.
Yaa ngi dégg?
Léegi foo jëm?
Fi ma jëm mooy lamb. Nee naa la kaay waay buru bara fii inda la xaatee bi la.
Indal xaatee ba tey.
Waaw, mooy bu xaat bi.
Léegi sa combat bi,
Aca combat bi ngi noonu.
Ana mu ngi noonu.
combat baa ngi nii, aja commentaire ko.
Waaw.
Combat baa ngi nii. Combat baa ngi nii. Daam sa combat wa ngi nii, lan nga ciy wax?
E dam taxawal noonu rek maa ngi.
Daam waxal si làmb ji, daam waxal si combat bi.
Daam waxal sa combat.
Waaw, combat baa ngi nii. Waaw, dama kaa bàyyi mu indi xeex, ma indi bëre.
Mu daw jëm sa kaw.
Waaw. Sëñ Fallou.
Ah. Mais may ko mu wax tuuti, waxal ci combat bi.
Gis nga dama kaa jël coup bu dal jël ko.
Garba may ko mu wax Garba.
Waaw.
Dama kaa jël ko, dama ko dóor coup bu dal dugg ko.
Ah.
Yaa ngi dégg, naax ko bu baax nag, naax bi laa ko baraakee dollil ko. Yaa ngi gis, dama kaa daan ba mu përie. Yaa ngi dégg, xam nga daloon rëy làmmiñ, dama ko daan ba mu përie.
Ah. D'accord.
Maa ngi ñaanal ñëpp di yoon sant waa Géejawaay, aw ma seen fay.
Waa génn, ñoom ñëpp a génn, ñoom ñëpp a génn.
Géejawaay Fatma ñii seen 100 francs, seen fukki dërëm moo ma indi fii ma ne.
Aha.
Nan leen xool combat Mame Balla bi.
Waa ñu dem.
Aca ñu xool combat bi.
Mame Balla Anaconda mi ngi noonu.
Anaconda dafa cokkaas Fatma. Waaw, mi ngi noonu. Mame Balla Anaconda daw dóor ko, ñu daw jàppante ñoom ñaar.
Waaw, daam seen
Comme toogal na may suñu kanam. May jël suñu kanam ñu xool lii tamit quand même. Ñu daw jàppante Mama Fatma, gis nga ñoom ñaar.
xoolal Mame Balla,
Mame Balla jàpp fàqat ko.
xoolal xoolaatal ko beneen faaxat.
Fàqat ko waat. Fii la ko fàqatee.
Voilà, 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 dama sa yoon.
Non, bu xamee lu ko yoon may na dem def da ko yoon may. Ñun xamuñu kat abi loolu lu mu doon.
Na indiwaat.
Maa ngi sant ñëpp.
Indiwaat bi Xalil. Xalil dalaatal sit bi.
Fatma Dia, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Indiwaatal sit.
Yaa ngi dégg, di ñaan Yàlla.
Indiwaatal sit bi.
Waaw, ñu ngi sant oy Yoro Dia bu baax.
Waaw.
Maa ngi sant sama ménagère Matar Ndiaye di ko gërëm.
Ah, Matar Ndiaye. Mais daam nag daan nga jële bu rëy daam.
Kontaan nga?
Bu ay
Waaw waaw.
Mais foo jëm dam.
waa jugal jugal jugal.
Fatma Dia, suba da ngay ñëw koñ ba.
Wala kay ma wax la.
Waaw, wala nga invité ma plateau rek.
Non, xoolal wuy ma. Daam nag wuy ma. Dégg nga.
Mais Mama Fatma. Mama Fatma.
Daame dégg nga li la wax ah.
Fatma Dia. Fatma Dia. Lamb yi gaaw na, neex na vraiment. Fatma. Lamb yi gaaw na.